Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di ad-duruus al-muhimma li aammati al-umma, di ay bind yu am solo ñeel mbooleem xeet wi. Samaahata Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala dajale ko. Ñu nekkoon ci bind bu mujj ci téere bi, waaye ñu waxoon ne bind la boo xam ne ay masail yu limu moo ci aju. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, te ñu waroon jël juróom ñeenteelu masala, waaye insha Allahu taala, bu Borom bi tabaraka wa taala yombale ci waxtu wi, ñu jeexal téere bi, ndax 12 masala la bu ma juumul, bi mooy juróom ñeenteel bi. Samaahata Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullah, nekkoon fële mufti ca Makka, moom moo bind téere bi. Ñu ko waxee woon ci bind bi mu duppee woon ne lépp lu aju ci waajal nit ki bu génnee àddina, nit ki bu génnee àddina nees koy waajale ak lu aju ci masail yooyu. Mu ne taasian, di juróom-ñeenteeli masala, wa yushrau liman lam yusalli alayhi an yusalli alayhi ba'da dafn. Masala nit koo xam ne nit génn na àddina, ñu jullee ko daldi koy denc, waaye moom julleewu ko. Yoonal nañ, nee na wa yushrau, yoonal nañ, liman lam yusalli alayhi, ki nga xam ne julleewul néew ba, dañ na ngant la amoon ba julleewu ko, wala sax yëgu ko woon, waaye mu yëg ne diw day génn àddina ba jullee nañ ko ba denc nañ ko, kooku yoonal nañ ci moom an yusalli alayhi, mu jullee ko baada dafni, gannaaw bañ ko suulee ba noppi. Nee na li waral loolu, li anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam, ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam faala dalik, def na lu mel noonu. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jullee na koo xam ne suul nañ ko ba noppi. Wala dinañ ci ñëw ci ay tegtal. Ñëw na ci xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu wax ne anna imraatan sawda kaanat taqumu almasjid, am na ndaw su ñuul ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, da daan bale jàkka ja, da daan bale jàkka ja. Am sikki sàkka ci ruwaat yi, ku ne aw shaaban, ku ne sax góor la, ndaw. Fa faqadaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa sa'ala anha aw anhu. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam toog ab diir gisul waaja wala gisul ndaw sa, te saa su ne dafa daan gis muy nettoyé jàkka ji. Mu laajte anamu wa ana diw, fa qaalu maat, ñu ne ko diw day génn àddina, aw maatat, bu dee jigéen la ñu ne moom day génn àddina. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen afala kuntum aadantumuni, waaw lu leen tee ngeen yëgaloon ma ko, maanaam ba mu génnee àddina lu leen tee ngeen yëgaloon ma ko. Qaala fa ka annahum saggaru amraha aw amrahu. Ki nettali xadis bi ne mu mel ni ne mbiram dañ koo néewaloon lool, maanaam jox ñu ko woon solo soosu. Ci beneen riwaaye sax guddi la woon.
Ñu ne duñ déranger Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko génnewaat këram, nañu waajal waa ji daal, wala ndaw si nañ ko waajal, jullee ko, denc ko, duñ ci sonal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbiram tollul foofu. Loolu la jublu ci sogaru amra. Waaye bi ñu waxee loolu, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: dulluuni ala qabriha aw qabrihi, fa dalluuhu fa salla alayha. Xadis ba mu ngi ci Albuxaari ak Muslim, xadis bu wér la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: wan leen ma bàmmeelam, maanaam yóbbu leen ma fa ngeen ko denc. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba sa bàmmeel ba, daal di koy jullee, daal di koy jullee. Kon bu la borom téere bi ne ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na loola, loola la sa jublu. Mu teg ci ne ala an yakuna dhalika fi xududi shahrin fa aqal. Waaye nag jullee ab néew boo xam ne jullee nañ ko ba noppi ba denc ko, yow nga dem sa armeel ba di ko jullee, nga dem sa bàmmeel ba di ko jullee, mu ne ci kaw na nekk ci weer, na toll ci weer rek, maanaam bi mu génnee àddina ak léegi ëppul weer. Fa in kaanat al mudda akthar min dhalika, bu fekkee ëpp na loolu, biñ ko dencee ak léegi ëpp na weer, lam tushra'i salaatu ala al qabri, bu boobaa yoona la tuñu ngay jullee ab bàmmeel. Ndax nee na lan? Li annahu lam yunqal an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, ndax tuxaluñu jëlee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam annahu salla ala qabrin ba'da shahr. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësta jullee ab bàmmeel bu ñu suul ba mu ëpp weer min dafnil mayit. Kon ñi nga xam ne dañ koo natt ci weer, ci beneen riwaaya ahadis yi, mbooleem xadis yi ñëw di wax ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jullee na nit gannaaw bañ ko dencee, da ko tënk ne ci weer la toll, ci weer la toll, ëppul weer. Kon ci ak tënk li ñu jëlee ci masala boobu mooy dagan na bu fekkee julli ga raw na la. Par exemple nga dégg ne diw dafa génn àddina, ñu ngi koy waajal, ngay préparer pour dem, nga fekk jullee nañ ko ba suul ko, ngay doog a yegsi sa armeel ba fañ ko denc ci bàmmeel bi, am nga droit taxaw kabbaar, jullee ko ñeenti kabbaar lañu waxoon ak nañuy jullee nii yoon sunna la, sunna la. Beneen bi mu ne asharan, fukkeeli masala, laa yajuuzu li ahli almayit an yasna'u taaman linnaas. Di masala mu am solo, donte ne bari na lool ci nit ñi, waaye nekk mbir moo xam ne wuute la ak ndigalu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi la lii di sunna, bal def lu xaraam la, comme ni ko ni muy ñëwee insha Allah, ni muy leere. Masala moomu nee na mooy laa yajuuzu, du dagan, li ahlil mayit, ñeel waa kër ga nga xam ne ñoom ñoo am dese, ñoom ñoo am ku faatu, ñoom ñoo ahlil mayit, du dagan si ñoom an yasna'u ta'aman linnaas, ñuy toggal nit ñi, ñuy toggal nit ñi. Léegi nag nit moom day génn àddina rek, ñu commencé bâche bi commencé ñëw ak chaise yi ak mbana yi ak wuti matt, ak ñu ngi xalaat wan nag lañ koy wutal. Laa yajuuz ya axi, li qawli Jarir ibn Abdillah al-Bajali. Nee na Jarir bokk ci saxaaba yi, Jarir ibn Abdillah al-Bajali radiyallahu taala anhu, saxaabiyu aljalil, saxaabiyu bu màgg booba, da daan wax naan: kunna na'uddu lijtimaa li ahli almayit.
Wa san'ata at-ta'aami ba'da ad-dafni min an-niyaaxa. Lii la daan wax. Ñaar la fi dajal, te ñaar yooyu yëpp léegi dañ koy gis. Mu ne nun saxaaba yi, kunna na'uddu, dañ daan boole, dañ daan wàññi boole ci lan? Lan lañ daan boole ci anniyaaxa? Mooy al-ijtimaa, dajaloo sa këru ka génn àddina, sa waa këram ñu fay dajaloo, indi bâche, indi ay chaise, commencé toog, dajaloo foofu. Wa san'at taam, ak togg aw ñam foofa, baada dafni, gannaaw bañ ko suulee ba noppi, ñuy delluwaat sa kër ga. Dañ ko daan boole ci lan? Ci anniyaaxa. Anniyaaxa bokk ci kabair dunub, te mooy nit ki génn àddina ñu koy jooy, ñu koy jooy. Loolu mooy anniyaaxa. Nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci annaixa, kiy def loolu, bal awal la ko boole ci mbiru ceddo yi, yëfi ceddo yi la bokk. Moo wax ne laysa minna, bokkul ci man kiy def loola, man latamal xuduud, kuy dóor boppam. Maanaam dañ daan dóor seen bopp, di mbéj seen bopp, mooy latmul xuduud, wa shaqul juyub, di xotti seeni yére, ndax dañoo am lu leen metti. Wa daa bi daawal jahiliya, ak di wax waxi ceddo ya, an fu ma jëm ak fu may dugg ak diw fa ma féete woon ak ay man nangam ak wax yooyu noonu, ak di ko yuuxu, di yuuxu, di jooy, sallar ñekku. Nga xam ne koo xam ne bañ ko tàggee waa ji wala ndaw si jooyu, moo dox ak ay tànkam ñëw ba ci kër gi, waaye bu tegee tànkam ci bunt kër gi rek sàllar ñi ko. Bu dee jigéen ñi, ñu sànni seeni kii, commencé yuuxu. Loolu niyaaxa la. Jarir nee na niyaaxa googu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne an naixa, kii def lool, an naixa, te xadis baa ngi ci Muslim, ida lam tatub qabla mawtiha, bu tuubul loola lu jiitu muy faatu, tuqaamu yawma alqiyaama, ëllëg yawma alqiyaama dinañ ko taxawal, wa alayha sirbalun min qatiraan wa dir'un min jarab, iyadu billah. Loolu lañ koy mbugalee ëllëg yawma alqiyaama. Dañ ko taxawal yawma alqiyaama, solal ko yére boo xam ne qatiraan, qatiraan matière la boo xam ne bu tàng jër la, comme genre betteex yeeg yaani yooyu noonu nga xam dañ koy ruyal, ah, qatiraan moom lañ koy solal yére boo xam ne lool la ci tàngoor, wa dira, ak beneen dira mooy lu muy teg ci kawam loo xam ne min jarab, ci feebar jarab boo xam ne genre ngas la, nga xam ne bu dalee nit ki, daan na dal bàyyi may di dal doomu aadama yi, peste la boo xam day faat ay bakkan. Moom noonu lañ koy mbugalee ëllëg yawmal qiyaama an naiha. Léegi nag Jarir nee na ñoom saxaaba yi dañ daan boole ci niyaaxa, ci jooy nit ki, buñ ko dencee ba noppi ñuy dellu kër ga di fa dajaloo ak di togg aw ñam. Léegi nag ñun dañuy gis nit ñi buñ dencee ba noppi sa armeel ya, nga gis ku ne waaw, nañ leen dellu sa kër ga yeggale fa xawma la nag la nag, fekk kër ga waajal nañ ko, ñu ko waxee sànq, chaise yaag. Axi, hadi min anniyaxa kama qala Jarir, rawahu al-imaamu Ahmad bi sanadin xasan, rawahu al-imaamu Ahmad bi sanadin xasan. Kon ña deele, ña nga xam ne ñoom la musiba moom mi dal seen kaw, waroon nañoo tal leneen lu togg aw ñam, waruñu sax togg. Moo tax sama xasi Cheikh teg si ne amma sunu taami lahum, amma ñu toggal leen ñoom di leen jox, aw li duyufihim, wala gan yu ñëw ci ñoom, nga xam ne gan yi, ah, comme jóge nañ fu sori, ñëw nañ ci kër ga, mënuñoo dellu sa saasa, rawatina heure lekk fekk na leen fa, fala baas. Bu boobaa ñu toggal leen ñoom, dara nekk ñoom. Du ñoom ñooy togg de, du ñoom ñooy tegi mbana ak reyaw nag de, déedéet. Mais waa koñ ba, ku togg sa kër par exemple, tibbal leen bool, leen ah, yéen day tey Maanaam li leen dal nii doy na sëkk, talu leen nekk fii di togg wala seen gan yi ñëw. Mu ne wa yushra'u li aqaaribihi, lañu yoonal mooy way jege ñaale ñooñu ñàkk, wa jiraanihi, ak ay dëkkandoowam moom mi ñàkk, an yasna'u lahum at-ta'am, ñoom ñoo leen waroon a toggal. Loolu la ñu yoonal. Ndax lan? Li anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam, ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lamma jaahu alxabar bi mawti Jaafar ibn Abi Talib, bi ko xibaar bi dikkale ne Jaafar deena. Jaafar dafa bokkoon ci, rahimahullah, ñamu yabaloon ca Mu'ta, xeex Mu'ta. Ñetti qaa'id yi mu jiitaloon ne bu ñu jox leen raaya bi diw, buñ ko reyee ngeen jox ko diw, buñ ko reyee ngeen jox ko diw, di Jaafar ak Abdullah ibn Rawaha ak kan? Ak Zeyd. Jaafar bañ ko reyee sa saasa sa xare ba Mu'ta la woon de, waaye Jibril xamal na ko yenente bi sallallahu alayhi wasallam fa mu toog, ne ko Jaafar rey nañ ko. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam it ñoom bi ñuy dem, bi mu leen di yabal, loolu taxoon mu waxoon diw na jël raaya bi, bu ñu reyee, buñ ko reyee na ko diw jël, buñ ko reyee na ko diw jël, ba muy ñett. Ñett ñooñu mu waxoon ñëpp dañ leen a rey. Ba après ci la ko Xaalid ibn al-Walid radiyallahu taala anhu jële raaya ba, ba ni leen Yàlla mayee ndam. Jaafar bi xibaar bi dikkee yenente bi sallallahu alayhi wasallam fi Shaam, ña nga woon Shaam ca xare ba, yenente ba nekkoon Madina sallallahu alayhi wasallam, amara ahlahu, yenente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo digaloon waa këram moom, an yasna'u ta'aman li ahli Jaafar, ñu toggal aw ñam waa kër Jaafar. Wa qaal, mu ne leen, innahum ataahum ma yushghiluhum, ñoom day la leen dikkal nii doy na leen sëkk, maanaam musiba mi dal seen kaw doy na leen sëkk, talu ñoo togg. Kon waa këram la digal toggal leen, isna'u li ali Jaafar ta'aman, toggal leen waa kër Jaafar. Léegi ñoom ñi ñàkk buñ leen toggalee, cheikh bi nee na wala xaraja ala ahli almayit an yad'u jiranahum aw gayrahum min al akli min altaami almahdi ilayhim. Buñ leen toggalee nag aw ñam mu nekk lu bari loo xam ne xëj na waa koñ bi ku nekk tibb na indil leen lu mel noona, ba ñam wi bari ci ñoom, ñu woo ay dëkkandoo yu leen jege, wala comme ni ñu ko waxoon sànq, ñu jóge fu sori ñëw ngir jaale si te mënuñoo dellu, wala heure lekk fekk leen fa. Loolu la xaraja, bu boobaa ñu woo leen ñu jëfandikoo ñam woowa ñu leen indil. Walaysa li dalika waqtun mahdud fi ma na'lamu min ash-shar'. Toggal googu ñu leen toggal nag, nee na tënkuñu ko ci waxtu, maanaam ne benn fan la wala ñaari fan. Fi léegi rek, comme niñ koy xamee, maanaam musiba boobu dal seen kaw, tàmbali bi noonu muy diisee ci ñoom, fi léegi ñoom mënaguñoo togg, waa koñ ba mën nañ togg di leen tibbal. Kadalika bu ñu amee ay gan, ñu leen di sóoraale ci gan yooyu. Gan yooyu it, ku ñëw yaa xi ba jaale na nga ñibbi. Ñi nga xam ne ñoo dëkk sa dëkk ba, comme ni ñu ko waxoon sànq, nit bu wàññeekoo en tant que jullit, nga def la la war ci taxawu ko lañu waxoon, ci waajal ko, jullee ko, gunge ko ba sa armeel ya, ba denc ko, ba suul ko, nga ñaanal ko foofu. Yaa xi la sa des rek mooy nga jaale waa këram, jaale ay mbokkam. Jaale ba sax mën naa nekk foofa sa armeel ya, ndéem gis nga ña nga war a jaale foofu. Moo tax ba léegi ci Baqiya fële ca Madina, danga gis buñ dencee nit ki, mbokk ya buñ ko dencee ba noppi, dañu taxaw ci buntu ba, ñu jaale leen foofu, daal di dem. Delluwuñu, duñ dellu kër ga de. Waaye ni ñu ko waxoon sànq, léegi fii ñun Dañuy suul ba noppi ne Yàlla nañ leen dellu kër ga, ay ca leen ñu yeggalee ko xoma fan. Bu ñu leen boo ko mënee jaale foofu, boo gisee ka ngay jaale foofu, jaratul ngay dellu. Kon ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, buñ defee leen war ba noppi, ku nekk na dellu fa mu jóge woon, dellu ci ay yitteem, paa ñuy dajaloo waat sa kër ga. Loolu mooy al ijtimaa bi Jarir wax sànq ne dañ ko daan boole ci anniyaaxa. Kon ndekete anniyaaxa du jigéen ñi rek ñoo koy def, ndax li siiw ci niyaaxa mooy jigéen ñi ñoo koy def, jigéen ñi ñoo fay nekk di yuuxoo ko. Am na nag góor yenn saa yu koy def, ah, yuuxoo ko yu dem na, loolu mooy anniyaaxa. Waaye Jarir nee na ñoom saxaaba yi dañ daan boole ci anniyaaxa dajaloo boobu ak di togg. Ay nag togg yi moom wax ma la sax bis ba rek, waaye dañ koy wutal ay juróom-ñettel fan ak 40 jours rek, ñetteel fan baag di ko tuddee sarax. Di la ñuy saraxal te seen bopp la ñuy saraxal, ndax ay nag dañuy rey. Yaa axi, as sunnata sunna, nañu def sunna te yam sax. Kon loolu lu bëggoon a bàyyiloo xel, donte ne siiw na ci nit ñi, bari na lool, bal sax dañuy jàpp ne ñenn ñi loolu la ñuy jàpp ne diw tànkal defaluñ ko nangam ak naam, dafa mel ni maanaam moom kiwuñu ko daal, joxuñu ko dayoo. Nit bu deewee dañuy bàyyi ba nit ki dee, ñu ne pour ñu jox ko dayoom faw ñu reyal ko aw nag, wala faw ñu dëjal ko, faw ñu 40 jours ko. Pour ñoom loolu la. Axi, du loolu, du loolu. Nit ki ba muy dund, am na si ñoo xam ne ba ñuy dund soxla woon nañ lool ngeen taxawu leen ci loo xam ne mënoon ngeen ko. Ay ñeneen duñ ko def de, dañuy xaar tàgge ba. Buñ ko tàggee nag ci lay tàmbali woote ak lijjanti fu ñu wutee nag, waay nangam ak nangam. Hada kulluhu bu'dun an sunna. Kon loolu mooy fukkeel ba, alxaadi achar, fukkeel ba ak benn ci ak tënk. Mu ne laa yajuuzu lil mar'ati, mu tuxu ci meneen masala la ñu tudde al ixdaad. Laa yajuuzu lil mar'ati, du dagan ci jigéen, al ixdaad ala mayitin, muy ténj ab, maanaam ku génn àddina mu koy ténj, akthar min thalathati ayaam, lu ëpp 3 fan, illa ala zawjiha, lu dul borom këram. Borom këram moom da koy ténj. Fa innahu yajibu alayha an tuxidda alayhi arba'ata ashhurin wa ashra. Bu dee borom këram moom faaw da koy ténj 4 weer ak 10 fan, illa an takuna xaamilan, lu dul bi borom këram di génn fekk dafa tolloon diggante, maanaam dafa nekkoon en état de grossesse, dafa ëmboon. Boobaa maam ajuwul ci 4 weer ak 10 fan, waaye fa ala wad'il xamli, saa su wasinee rek idda ba jeex na, ténj ba jeex na. Wa ulaati al axmaali ajaluhunna an yada'na xamlahunna, li thubuti sunnati saxiixa an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam bi dalika. Ndax loolu it masala mi mu la wax nee na ndax sunna su wér su jógee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw ci lool. Kon loolu mooy al ihdaad. Al ihdaad kon mooy tarkul mar'a azina fi llibaas walxuliy waltiib wa gayri dalik, mooy tënj. Ko defee ndaw si day bàyyi lépp loo xam ne ak taar la woon, ak yenn yam daan sol ak takkaay yam daan takk ak yooyu yëpp da koy bàyyi, tënj ki nga xam ne mooy boroom këram. Bu fekkee du boroom këram, am na droit tënj ko, waaye du ëpp 3 fan, kon ba comme baayam wala frère am bu génn àddina, waaye du ëpp 3 fan. Ndax xadis bi dane Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa yaxillu limraatin tu'minu billahi wal yawmil axir an tuxidda ala mayitin fawqa thalathi layal illa ala zawj. Du dagan si jigéen muy tënj kenn, jigéen joo xam ne nee na ku gëm Yàlla la, gëm àllaaxira, du tënj kenn lu ëpp 3 fan lu dul boroom këram.
Arbaata ashhurin wa ashra, bu boobaa moom 4 weer ak 10 fan la koy teeñ. Xadis Ummi Salama nee na benn jigéen dafa mas ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: inna ibnati tuwuffiya anha zawjuha, sama doom ju jigéen day boroom këram dafa génn àddina bàyyi ko fi. Wa qad ishtakat aynaha afa nakxuluha? Waaye moom ndaw si dafay jàmbat bëtam, bëtam day metti, ndax mën nañ koo tusngal? Ndax kii teñj yooyu yëpp da koy bàyyi, li ñoon sànq, zina muy taar, tusngaloog yooyu yëpp da koy bàyyi. Mu ne ko: waaw, ndax kii mën nañ koo tusngal comme bëtam day metti? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: laa, marratayni aw thalathan, kullu dhalik yaqulu la. Muy ndaw si di ko baamtu ñaari yoon ba ñetti yoon, saa su ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko déedéet. Ci jeexantal ba mu ne ko: innama hiya arbaat ashhurin wa ashr, wa qad kaanat ixdaakunna fi ljahiliya tarmi lbaarata ala rasi lxawl. Mu ne ko 4 weer ak 10 fan, xanaa du kenn ci yéen, yéen jigéen ñii, sa jamonoy ceddo at la daan teñj, at. At lañ daan teñj. Lislaam moo ñëw mu ci tàmbalik lislaam, gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala nasaxal ko ci 4 weer ak 10 fan. Kon loolu ijmaa la, muy consensus ci mboolem boroom xam-xam yi ne jigéen 4 weer ak 10 fan lay teeñ. Lu dul ci kaa bi ñu leen waxoon sànq, mu fekk ne dafa ëmboon, saa su wasine, bu boroom këram génnoon àddina ci suba si, ci ngoon si mu wasin, idda ba jeex na, idda ba jeex na, kooko du teñj 4 weer ak 10 fan. Xadis Subay'a al Aslamiya radiyallahu taala anha. Subay'a, xadisam ma nga ca al Buxaari ak Muslim. Dafa wax ne tuwuffiya anha zawjuha fi xijjati alwadaa. Subay'a mi, boroom këram mi ngi génnoon àddina ci ajug Yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Xijjatul wadaa la boroom këram génn àddina, wa hiya xaamil, bàyyi ko moom ndaw si mu tollu diggante. Mu ne falam tanshab an wadaat xamlaha ba'da wafaatihi, yàggul dara mu wasin bi boroom këram génnee àddina. Falamma taallat min nifaasiha, bi mu setee ci deretam, deretu njureel ga, tajammalat lil xuttaab, ndaw sax daal di defaru, di taaru ngir ña koy labat. Bi ndaw sa melee noonu, fa daxala alayha Abu Sanabil ibni Ba'kak, rajulun min bani Abdiddar. Kenn ci ay mbokkam ku ñu naan Abu Sanabil daal di dugg si. Bi mu ko gisee na mu taaroo, mel ni kii nekkul ci ténj. Abu Sanabil ne ko: mali araaki mutajammilatan, laallaki tarjina nikah, innaki wallahi ma anti binakixin xatta tamurra alayka 4 ashhurin wa ashr. Abu Sanabil ne ko: yow mel ni ne danga bëgg a sëy, sëywaat, maanaam nii nga mel nii, a mel ni ku bëgg a dugaat ci ab sëy de. Waat naa ko ci Yàlla ne doo sëyi de fi léegi 4 weer ak 10 fan jàllul. Qaalat Subay'a, Subay'a ne ba ma waxee loolu, jamaatu alayya thiyaabi xiina amsaytu, ci ngoon gi laa sol samay yére. Fa ataytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa sa'altuhu an dhalik.
Ma dem ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy laaj ci li Abu Sanabil wax nii. Fa aftaani bi anni qad xalaltu xiina wada'tu xamli. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di may fatwa ne man set naa, génn naa ci tënj ga ba ma wasine. Wa amarani bi tazawuj in badali, mu ne ma demal sëy bu la neexe. Ci beneen riwaaya, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ko kadaba Abu Sanabil, Abu Sanabil waxul dëgg. Doonte ne kadaba ci làmmiñu ahlul Xijaaz dina firi axtaa, maanaam juum na ci la mu wax. La mu wax du noonu de. Maanaam yow mii keroog ba nga wasinee, nga génn ci idda, nga génn ci ak tënj, saa su la neexee demal sëy. Kon looloo tax borom téere bi ne loola lu sax ci sunna la. Kon loolu mooy li gën a wér ci masala mi, ndax da ngay fekk ci yenn ci fuqaha yi ñu naan la ndaw si dafay tënj wala dafay iddaw ab'adal ajalayni. Ab'adal ajalayni mooy lan? Maanaam ñaari mudda yi ba sa gën a gudd. Maanaam comme ni ñu waxoon sànq, waa ji génn na àddina bàyyi ko mu ëmb 4 weer ak 10 fan ak li des ci ëmb ba ngir mu wasin, lu sa gën a gudd rek loolu lay tënj. Bu fekkee ëmb boobu mi ngi ci ay, par exemple, bidayatul haml, maanaam ci tàmbali, premier mois, deuxième mois, war koo dese ay 7 weer wala 8 weer, loolu lay tënj. Bu fekkee da ko fekk mu sori lool, nekkoon ci juróom-ñetteelu weer ba wala juróom-ñeenteel ba sax, wala comme ni ngeen waxee sànq, waa ji dee ci suba, ci ngoon sa mu wasin, ñoom dañ naan ko déedéet, jëlal abadal ajalayn, mooy toogal 4 weer ak 10 fan. Waaye loola du lu wér. Am na ñu koy wax ci comme ni ko waxee, waaye du lu wér. Li gën a wér mooy as sunna li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii ndaw si di Subay'a wedd si ki nga xam ne mooy Abu Sanabil lam ko waxoon, loolu mooy li wér. Bal tuxal nañ ci al ijma ci saxaaba yi. Mu ne wa ama arrajulu fala yajuzu lahu an yuxidda ala ahadin min al aqarib aw gayrihim. Tënj nag moom bu dee góor la, nee na daganul ci kenn. Góor moom du tënj kenn. Jigéen la la wax ne jigéen boroom këram lay tënj 4 weer ak 10 fan. Ku dul boroom këram ci ay jege ñaaleem mën na koo tënj, waaye du ëpp 3 fan. Waaye góor moom du tënj kenn. Masala bi mujj muy thani ashar, fukkeel masala ak ñaar ci téere bi, mu ne yushra'u lirrijali kadalika, yoonal nañ ñeel góor ñi ziyaaratul qubur, ñuy ziyaare ji armeel yi, bayna waqtin wa axar, de temps en temps ngay jaar ci armeel yi di leen ziyaare, li duaa ilahum, ñeel ñaanal leen, ñaanal leen ñoom ñoo fa tëdd, wa taraxumi alayhim, ñaanal leen ak yërmande. Loolu benn la. Ñaareel ba, wa tadakkuril mawt wa ma baada, ak fàttaliku li nga xam ne mooy dee ak la sa gannaaw dee. Ndax boo demee ba sa armeel ya nga tiim leen, xam ne ñii nekkoon nañ fii ci kaw suuf, nekkoon nañ fii ci kaw suuf di def lii ngay def, di dem ko ñëw, di wax, di def, waaye tey anañu? Ña nga sa beneen dund. Yow it sa bisa ngi ñëw, comme ni ko ñaan gi di indee, insha allahu taala, wa inna bikum la laxiquun. Ñaar yooyu kon moo tax nit ki di ziyaara ay armeel, ñaanal ña fa tëdd, waaye fàttaliku li nga xam ne mooy àllaaxira. Ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, li qawli nabiyi sallallahu alayhi wa sallam: zuuru alqubura, dee leen ziyaare ji armeel yi, fa innaha tudakkirukum al axira, Ndax da leen di fàttali lii di àllaaxira. Xarrajahu al-imam Muslim wa saxa fi saxiixi. Xadis booba al imam Muslim solo na ko ci téere. Mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na yuallimu asxaabahu, daan na jàngal ay saabaam, ida zaaru alqubura, saa suñu ziyaare armeel yi, an yaqulu, ñuy wax naan, maanaam lii mooy duaau ziyaarati alqubur, lii la leen daan jàngal. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lii la jàngal saxaaba yi, ne leen bu ngeen demee ci armeel ya dee leen wax lii. Kon saxaaba yi tooguñu ijtihaad, lu ñu tuddee ijtihaad muy góorgóorlu xalaat, bu ma demee ci armeel bi lan laa war a def, naa ko defal fukk xul ak benn. Mbir mi du ay xalaat, mbir mi du ay sos. Lan moo tax Yenente bi sallallahu alayhi wasallam jàngal leen ñaan gii ne bu ngeen demee ci armeel yi wax leen ñaan gi? Lan moo tax Yenente bi sallallahu alayhi wasallam waxu leen def leen fukk xul ak benn? Léegi lan moo tax yow ngay def fukk xul ak benn? Ndax yaa gën a xam Yenente bi sallallahu alayhi wasallam li gën ci ñooñi ak li ëpp yërmande? Ndax yaa ko ëpp yërmande moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam? Mu ne leen bu ngeen demee nee leen: assalaamu alaykum ahla diyar min almuminina walmuslimin wa inna insha allahu bikum laaxiquun, nasalu Allaha lana wa lakum alaafiya, yarxamu allahu almustaqdimina minna walmustaxirin. Lii la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal saxaaba yi. Buñ demee ba ci armeel ya, nañ leen nuyu, nañ leen wax assalaamu aleykum. Loolu ak nuyoo la. Ahla diyaar, yéen waa kër gii, ndax ñaari kër a am: kër ga nga nekk yow mi wax loolu, muy kër àddina, ak ñoom kër ga ñu nekk, muy kërug àllaaxira. Yéen waa kër gii, nuyu naa leen. Min al muminin wal muslimin, mboolem ña fa tëdd di way gëm, ña fa tëdd di nekkoon ñu gëm Yàlla ak di ay jullit. Wa inna, nun ñii nekk àddina, man mi taxaw di wax, insha Allah bikum laaxiquun, bu soobee Yàlla dinañ leen fekk si, dinañ leen fekk si. Kon fàttaliku àllaaxira gaa ngi noonu. Nasalullaha lana, kon noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, di ko ñaanal sunu bopp, walakum, di leen ko ñaanal, alaafiya, ci ak jàmm. Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen ak mucc. Alaafiya mooy mucc lépp loo xam ne ay ayib la. Kon nga ñaanal sa bopp, ñaanal leen, ñaanal sa bopp ci ay armeel. Lii rek lañ ci maye. Wax ji ngay wax nasalullaha lana wa lakum alaafiya, paa nga nekk fa dafa ñaan say soxla yow, comme ne ñenn ñi ngi koy wax, maanaam say soxla nga ko fay ñaan, même bu dee Yàlla nga koy ñaan, boo ko fa ñaanee bidaa la. Boo ñaanee ko fa tëdd nag moom bokkaale la, waliyaadu billah, da lay génn ci diine. Yarxamu llahu almustaqdimina minna, kon yal na Yàlla yërëm ñi jiitu ci nun, wal mustaxirin, ak ñi mujj ci nun. Kon ñaan gi la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal képp ki nga xam ne moo dem sa armeel ya di leen ziyaare. Bul ko xeeb, bul ne lii dafa gàtt, naa fa toog def ay dog, naa fa toog wàcce fa kaamil bi, naa fa toog jàngal leen Yaasiin. Lañu waxoon sànq la ñuy waxaat léegi. Ndax yaa ko gën a xam Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam? Te ngaa def ñaan gi la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jox. Ñenn ñi sax ñaan gi sax xamuñu ko ñoom, ñenn ñi xamuñu ko, jéemuñu ko xam, mokkaluñ ko, waaye la leen moo leen yitteel, maanaam yeneeni dog yuñ leen di jox. Boo rombee almeel yi sànni leen fukki xul ak benn. Loolu moo aju ci góor ñi. Nee na mu ne ama nisaa, bu dee jigéen ñi, fa laysa lahunna ziyaaratul qubur, yellul ci ñoom ñuy ziyaare armeel yi. Loolu yi nag di ngiru al imam Ahmad rahimahullah, kadalika ñenn ci alshafiiya Loolu lañu gis ne jigéen warta ziyaare ay armeel, ndax dafa ñëw ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb zawaaraat alqubur, laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zawaaraat alqubur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na ñiy baril di ziyaare ay armeel, di ziyaare ay armeel. Am ñeneen di aljumhur, lu ëpp ci borom xam-xam yi, maliki yu ni ci lañ bokk, ak axnaafi ak ñu bari ci shafiiya, ñoom daganal nañ jigéen muy ziyaare ji armeel, du lu xaraam ci ñoom, donte ne ñenn ñi ci ñoom sib nañ ko, waaye ne nañ bu ko defee du lu xaraam. Ñoom it am na ci ay tegtal ñuy sukkandiku, waaye li tax ñële tere li nga xam ne mooy jigéen ñu ziyaare ji armeel, yilla ja la sa nekk ci fitna sa la bokk. Moo tax samaxat cheikh wax ko fii gannaaw bam ne li anna rasula sallallahu alayhi wa sallam, ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam laana, dafa rëbb zairatul qubur, ñi ziyaare ji ci jigéen ñi ay armeel. Wa li annahunna, ndax jigéen ñi encore, yuxsha min ziyaratihinna al fitna, dañuy ragal ci seenug ziyaare armeel yi fitna, wa qillatu sabr, ak néew gu ñuy muñ, maanaam seenu muñ moo gën a néew. Jigéen mën naa dem ba sa armeel ya di beesalaat musiba ma ko daloon, nekk fa di kii ak yooyu, seenu muñ. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam romb na benn jigéen sa armeel ya muy def lu mel noonu, muy jooy ndaw sax. Yonente bi sallallahu naan ko: ittaqillaha wasbiri, ittaqillaha wasbiri. Bés baa ngi ci Buxaari ak Muslim. Ragalal Yàlla te nga muñ. Mu ne wa hakada la yajuuzu lahunna ittibaa aljanaiz fi lmaqbara. Noonu it nga xam daganul ci jigéen ñi ñuy gunge am néew buñ koy suuli, daganul ñu ci topp. Li anna rasula sallallahu alayhi wa sallam nahahunna an dhalik, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen koo tere encore, jigéen ñi ñuy topp am néew. Xadis Umm Atiya radiyallahu taala anha dafa wax ne nuhiina an ittibaaci aljanaizi walam yuczam alayna. Amma salaat, bu fekkee jullee ko la nag, jullee néew bi fil masjidi, moo xam ci jàkka ji lañ ko jullee, aw fil musalla, wala sa julleekaay ba lañ ko jullee, fa hiya mashruatun lirrijali wa linnisaai jamian, dañ koo yoonalal mboolem góor ñi ak jigéen. Julli jigéen ñi mën nañ koo teewe, julli ga moom amul problème, jigéen ñi mën nañ koo julle. Kazalik li mu wax fii ne jullee néew ci masjid, néew bi mën nañ ko jullee ci biir jàkka ji comme nañ ko mën a jullee ci biti. Wuteeg ñeen ñi xam dañ koy sib ne maanaam ab néew duñ ko jullee ci jàkk. Su ne Aïcha radiyallahu taala anha da daan inkaar lool ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari doomi albayda jullewu leen lu dul ci jàkka ji. Kon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jullee na néew ci biir jàkk, buñ ko jullee ci biti wala sa musalla ba wala sa armeel ya, dagan na. Hada axiru ma tayassara jamcuhu. Kon samaxatu cheikh nee na lii mooy li mujj ci li mu dajale fii. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sant borom bi tabaraka wa taala si yombal gi ñu yombalal ñu mën see jaar ci téere bu am solo bi. Waaye nañ ko waxee woon, mu nekk fàttali si bépp jullit, muy nafar li nga xam ne ay masail yu am solo la ci diineem. Ñaan borom bi tabaraka wa taala jariñ ñu ci liñ ci dégg. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.